Mu di Cheikh Habibullahi Mbacke. Gannaaw loolu kon ñu fas yéene xamle ki nga xam ne mooy waxtaankat bi, mooy muxaadir bi, mooy Cheikh Mouhamadou Hawa Balla Mbacke la tudd. Moom nag mi ngi jànge fii alquranul karim ci école ci daara Serigne Souhaïbou ji ñu nekk ci kër wetu kër mooy muy kër gi. Ba mu fi daan jàng ne ki nga xamante ni si moo ko yoroon di ko jàngal mooy mbokkam di Serigne Khadim Mbacke. Gannaaw ba loolu it jaar na ci daara Serigne Abibou Mbacke imam, jàng àggale fa alxuraan ba tey. Gannaaw loolu la tàmbalee jàng xam-xame lislaam yi ci loxob mbokkam. Kon sëñ Mouhamad, gannaaw bi nga xamante ni si jaar na ci sëñ Abibu Mbàkke imaam daaraam, jàng na ci la tàmbalee jàng xam-xame lislaam yi ci loxob sëñ Abdul Qadir Abdul Ahad, muy sëñ Jiili moom sëñ Abdul Ahad. Jàng na ci moom xam-xam al ulumul islaamiyya yi wa lugawi yi lu bare bare. Gannaaw ba nag la fi jóge daal di dem Xelkom ci ndigalal sëñ Saliou Mbàkke. Ba mu dem Xelkom boobu nag lépp taalim dafaa demoon ngir jàngale ji. Mu am fa ab diir, gannaaw bi mu jóge fa dikkaat Tuubaa gii. Li ko fi indi woon nag mooy doonoon jàng Muxtasar Cheikh Xalil ci loxo Sëriñ Moustapha Mbay mi nekk ci jumaa ji. Gannaaw ba mu ko jàngee ba noppi nag, waajuram jébbalaat ko sëñ Salif Mbàkke. Gannaaw loolu it bi mu ko jébbalaatee noonu sëñ Salifu, nekkaatoon na di jàng ci loxo beneen mbokkam bu ñuy wax sëñ Xalil. Kon mooy loolu mooy lenn ci ay jaar-jaaram. Gannaaw bi mu jàngalee ba noppi nag, moom ab jàngalekat la ci waxtu wi ñuy wax ak yéen ci yoonu Daarul Muxti, ci fi ñuy wax Tuubaa Daarul Muxti. Ab bindkat la ba tey moom it, ndax taalif na téere bu ñuy wax Luqmaatun Sayyigatun min at'imati Shawq. Mi ngi ko taalif ci lu jëm ci sëñ Tuubaa, sëñ bu mag bi. Am na beneen téere boo xamante ne si taalif na ko ci sarf, tudde ko Muqtatafu Thimaar min Nitaajil Afkaar. Am na yeneen bind yi yu mu def yoo xamante ne si yu bari la, jëm ci mawduaat mutanawia, waaye ñaari téere yi mooy li nga xamante ne si mooy intaaj ilmi bi nga xamante ne si jot na ko def. Kon gannaaw bi ñu xamle sëriñ bi xamle bu gàtt rek, dañ koy jébbal kàddu bi ngir mu mën a tàmbali. Thème bi nga xamante ne si moom la fas yéene waxtaan ak ñun nag, mënees na koo tudde al huwiyatul islamiyya, al libaasu wa taarixu namuzajan, ñu ne noonu lañ ko tudde. Muy thème boo xamante ne si bu am solo la, bu mat a déglu la. Kon ñoo ngi ñaan mbokk yépp ñu teewlu ko. Wafaqahu llahu. Jërëjëf sëñ bi.
Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin al-karim. Sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte lool ci teew ci bokk yi ci dundal xam-xam, dundal ndonn li nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi woon. Ñu koy defee fii ci ëttub Cheikh Souhaïbou. Ñu ñaan sunu boroom mu yokk ko ay leer, njaboot gi mu fi bàyyi ci njiital Sëriñ Cheikh Seynabou, sunu boroom dolli leen ko bàyyi te kàttanal leen. Di siyaare Sëriñ Muntaxa moom mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid, di ko ñaanal suñu boroom mu yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci almuridiyya, suñu boroom àggale ko yëpp. Ñu ñëw fii nag ñu si sunu mbokk yi nga xam ne mooy ñooy daayira Qurratul Ayn ci ndaje yi ñu def ci weeru safar. Ñu yàgg koo amal lool ci at yu bare bare. Yàlla def ci Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Abo, ñu am lu ñu ci tërale muy tey jii di juróom-benneelu fan bi ngir ñu mën cee waxtaan. Ma ñëw fi nag ànd ak di sama doomu bàjjan mu gunge ma ci yoon bi, muy Sëriñ Modou Awa Balla Mbacké, di doomi soxna Maam Faati Dendey moom Sëñ Modou Awa Balla ak soxna moom Sëñ Tuubaa. Kon moom la ñu àndal ñëw fii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag ci dimbali gi mu dimbali ba ñu fekk jotaay bi ba mën a feeñal yéen ñi nga xam ne ci tasaare lislaam comme ni ko di defee. Kon mawduu bi mooy al huwiyatu al islamiya, identité wu l'islam. Su ko defee nag, bala ñuy jàll ci waxtaan wi, loolu dañuy njëkk a leeral maana al huwiya wa madlulaatuha al lugawiya wal istilaahiya. Mu mel ne ci unwaan bi ni mu dikkee, dañ cee def al libaas wa taqwimul hijri. Loolu insha Allah danañ ci ñëw ci biir bu ñuy leeral jëmmi arkaan yi nga xam ne ci la al huwiyatul islamiya taxaw, ndax juróomi ponk la. Baxsu bi ñu ci def dafa mel ne ponk bu njëkk bi dafa jëm ci al aqida, ponk bu ñaareel bi jëm ci luga, ponk bu ñetteel bi jëm ci al thaqaafa, ponk bu ñeenteel bi jëm ci al xadaara, ponk bu juróomeel bi jëm ci al taarix. Kon ci taarix boobu buñ cay wax, insha Allah, bu ñu ko waxtu yu mayee, ci la ñuy ñëwaale ci taqwimul hijri yi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, dañuy njëkk a leeral al huwiyatu ci jëmmi boppam mooy lan. Xam nga am na lu ñuy wax al hawiya, waaye al huwiya ci la ñuy wax. Su ko defee nag, al huwiyatu baat la bu yees boo xamee ne nii yàggut a am ci làkku arab. Suñu delloo ci maajim yi nga xam ne yu yàgg la, dictionnaire yu yàgg yi, doo ci fekk baatu. Waaye maajim yi nga xam ne yàggul, dictionnaire yàggul yi, boo demee da nga ci fekk kalimatu huwiya bi damm. Mu am nag maanaa mu muy tegtale. Am na ñu wax sax ne ñenn ñi nga xam ne dañu daan traduire, ñooñu ñoo jël arafu huwa, huwa bi firi moom, ñu tëgg ci huwiya ngir mu mën a tegtale lañ bëgg mu tegtale ko. Li yadulla aw li tadulla ala irtibaati al mahmul bil mawdu fi jawhari. Suñu delloo ci boroom xam-xam yi fi jiitu woon, muy boroom xam-xam yi jullit yi, rawatina ulamaa ul usul wal mantiq, dañuy gis ne ñoom buñ masaa soxla maana bi ne ci huwiya, dañuy jëfandikoo baatu huwiya, waaye maa hiya dañuy andi maa hiya. Bu ko defee nag muy tegtale xaqiqatu shay, dëgg-dëgg mbir mi, dëgg-dëgg jawharam, muy tegtale loolu. Kon bi dawla ci misaal, baatu dawla, mafhuma dawla bi mu amee, nga xam ne dawla am na yeneen maanaa yu amoon laataa muy yor maanaa bu yees ni mu yor ci jamono ji ñu toll. Bi mu demee ba mafhumu dawla am, mu am maanaa mu yees mu ci am, ci la ñu andi huwiya pour moom it muy tegtale nit ki ak dëkkam wala ak ajoom wala ak askanoom ci am réew wala ci bërëb. Kon daal day mel ne huwiya ci jëm boppam mooy mbir mi dëgg-dëgg, maanaam dafa am nu mu mel noo xamee ne nii moo koy ràññeele moom mbir ma ci leneen lu bokkut ak moom. Li ñu tuddee wahdatu zaat, nga xam ne jëmm ji mi ngi ne léng nii nga di ko seen, ak doonte sax am na yu koy mën a gaar ca kawam. Ci misaal, mën ko ko solal mbubb wala am lu ko taq wala yu mel noonu, waaye ala kulli xaal jëmm ja jëmm ja la rek. Loolu kon la ñu tuddee al huwiya. Suñu seetlu xadis ummul muminin di Safiya bintu Axtab bun Huyay, bi muy nettali bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ñëwee Madina ba wàcc Quba, muy wax ne moom baayam da ko fonkoon loolu, daanaka doom yëpp moom la ci gënoon a fonk. Nee na baayam ànd ak baayam bu ndaw ku ñuy wax Aba Yasaar, fekk ñaare bu leen masaa seen day daw gàttanu leen. Nee na bañ ñëwee jóge Madina, mu seen leen Bëgg a def nam daan def, waaye mu mel ne taxul ñu faale ko. Mel na daal ñoom jàq nañu lool. Nee na mu dégg bàyyam bu ndaw di wax bàyyam naa ko: "Ahuwa huwa, ahuwa huwa, ndax moom, moom la?" Kon gis nga mustalax huwa, baatu huwa loolu foofu. Mu mel ne da koy junj ndax moom mooy ki ngeen daan dégg ci seen téere yooyu di Tawret. Kon huwiya day daal di mooy ay màndarga yoo xam ne day ràññeetle mbir mi, wala day ràññeetle jëmm ji, wala day ràññeetle mbooloo mi ak leneen wala ñeneen wala keneen ku bokkut ak ñoom, ku bokkut ak moom, wala ku bokkut ak loola. Su ko defee day am ñaari anaasir, mooy unsur al mutaabaqa wa unsur al ixtilaaf. Li nga wax ne moom la, dafa doon du am benn wuute ak moom. Kon al huwiyatu mënta jékki-jékki nekk noonu ci ak faraax, waaye il faut mu am lu ne ci biiram lu koy jëmmal. Mu mel ne résultat la ci ak daje, daje bu am ci diggante ay mbooloo wala daje bu am ci diggante ay nit. Ci misaal, mujtama bi, mbooloo mi, dëkk bi ak luxa dafa bokk ci awaamil yi nga xam ne day taasiir, day jeexital ci defar, tabax huwiya nit ki. Bërëb bi nga dëkk wala réew mi nga dëkk ak ña fa nekk ak làkk way làkk day jeexital ci tabax sa identité ba ci jëmmi famille bi nga bokk. Ci misaal, boo bokkee ci famille, sulukiyaat al adyaan ya jiitu woon, ci misaal say maam wala say baay ya la jiitu woon, comportement ba ñu yoroon, jikko ja ñu yoroon, aada ja ñu yoroon, loolu day taasiir ci sa huwiya, maanaam moo lay def nga doon li nga doon. Làkk bi ngay làkk muy làkk, ci misaal bu doon fii ci réew mi, làkk wolof bi ngay làkk, loolu day jeexital ci def la nga doon li nga doon. Réew bi nga dëkk nga xam ne da ngay askanoo ci réew mi, ne man ab Sénégalais la, identité sénégalais la yor, yu mel noonu, loolu day wane sa dëkk ci réew mi. Kon nag day mel ne daje gi nga xam ne am na ci biir mbooloo yi, muy dëkk bi ak làkk bi ak mbooloo mi, loolu bu ñu ko boolee day bokk ci anaasir, day bokk ci awaamil yi nga xam ne mooy tabax huwiyatu mbir wala huwiyatu nit ki. Su ko defee nag, bu ñu ko gàttalee rek pour njëkkante ak waxtu bi, dañuy gis ne kon huwiya day wane saqaafatu mbir wala saqaafatu nit ki, muy culture am ak làkkam, pas-pasam ak civilisation ak taarixam. Kon mu mel ne juróom yi, incha Allah, ci lañu bëgg a jëmale waxtaan bi. Kon bu ñu waxee al huwiyatul islamiya, dañuy gis ne kon day wane kon saqaafa al islamiya wal luga al islamiya, te mooy al luga al arabiya, wal aqida al islamiya, wal xadaara al islamiya, wal taarix al islamiya. Kon loolu mooy al huwiyatul islamiya. Am na ci gëstukat yi ñu wax ne huwiya mooy ay pas-pas, ay gëm-gëm, ay jagleel yoo xam ne mbooloo mu ko am, loolu mu am da koy def mu wuute ak yeneen mbooloo yi ci des. Waaw, jagoo yooyu ak pas-pas yooyu ak gëm-gëm yooyu, mbooloo mu ko am ci mbooloo yi da koy def mu wuute ak yeneen mbooloo ya ko amul, wala yeneen mbooloo ya am yeneen yu ko yooyu. Moo tax nag umma islamiya am ay xasaais yoo xam ne moom rek moo ko am. Loolu moo tax suñu Borom wax ne: "Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar." Kon gën gi umma islamiya am, jagle yi mu am yëpp mi ngi jóge ci sharia yi nga xam ne andi na ko, ak pas-pas bi mu andi, ak comportement yi mu andi, xam ne yeneen umma yi ci des amuñu ko. Wér boobu mu wér ci loolu, loolu moo ko wuutale ak yeneen umma yi ci des. Mu mel ne kon li suñu Borom wax ci Alquran: Sibgatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgatan wa nahnu lahu aabidun. Kon as-sibgatu mooy alhuwiya, alhuwiyatu mooy lislaam. Lislaam nag kon day cuub nit ki ci ak cuubam moom lislaam, ci pas-pasam, ci xalaatam, ci yëg-yëgam, ci ay bëgg-bëggam, ci léppam. Maanaam nit ki bu ko lislaam cuubee ci cuubukaayam, day daal di yor melo lislaam. Moo tax Xurtubi bi muy firi aaya boobu muy sibqatallaahi, dafa wax ne sibqa diine la ko tuddee ngir istiaara, ndax jëfi diine, màndargam diine day feeñ ci kii diine wu, day feeñ ci nga xam ne ci misaal jullit la, comme jeexit ci cuub ni muy feeñ ci mbalaan wala mbubb ma nga xam ne moom la ñu cuub. Moom bu weexee, soo ko cuubee cuub bu bula, day daal di bula. Kon lislaam it su ko jëlee def ko muy jikkoom, def ko muy pas-pasam, def ko muy léppam, day daal di doon koo xam ne léppam lislaam, day daal nuru lislaam. Mu mel ne kon mujtama al islaam yi suñ borom daf ko jox huwiya boo xam ne kenn da ko caa fekkul, ndax moom identité mi ngi koy tibbe ci Alxuraan, mi ngi koy tibbe ci sunna ak lépp lu aju ci ñoom. Nga xam ne ñaar yooyu, képp koo xam ne yaa ngi jëf li mu andi, li Alxuraan andi, sunna andi ko, da ngay daal di texe àddina ak àllaaxira. Te loolu dara gënu caa am solo ca la mu andi, ñu war koo appliquer, ñu war koo def, muy julli. Waaw, julli bokk na ci li nga xam ne képp ku koy def danañ la mën a màndargaal ne yow mi identité islam nga yor, jullit nga, julli ci jàkka ja. Ci misaal ak sol ak col boo xam ne méngoo na ak ni ko lislaam bëggee. Kon ñu def foofu ab taxaw wax ci ak col. Bu ñu seetloo ci Alxuraan, dañuy gis ne suñu borom wax na ne: yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Mu mel ne amul benn col spécial ak col ñu ne la col sàngam moom nga war a sol wala col sàngam waroo ko sol, loolu amul. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam col na ay col yu bare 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 ci jamono bi mu fi nekkee, waaye diglewul ne col sàngam nañ ko sol wala col sàngam bu leen ko sol. Waaye li mu tere wala li mu digal mooy ay melo, maanaam jëmmi col gi am na nu muy mel, dañ naan la bu ko sol, lislaam da koo tere. Bokk na ca jullit bi li mu war a def mooy dafa war a muur awraam. Waaw, comme ni ma ko waxee léegi ci aaya boobu, qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Su ko defee nag, buy muur awraam ci ak col ga muy sol ak col bu mën a doon, waaye na nekk col goo xamee ne rek du doon lu xat, du doon lu xat bay mën a tax di wane ay cëram, nga xam ne soo ko xoolee da ngay xam ne cër sàngam ma nga ne du mel noonu. Du nekk loo xam ne day yaraax ba boo ko xoolee di gis la ci biir yaramam nga di ko seen, ndax yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Tëkku kay def loolu, wax na ko ci xadis bi wax ne sinfaan min ahli naar, nisaa kaasiyaat aariyaat. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne dañ koo tere ci ak col mooy col goo xam ne boo ko solee day mel ne yow da ngay nuru góor. Ci misaal, góor buy sol col bu jigéen wala jigéen ji col col góor, yooyu ba tey dañ koo araam, dañ koo tere ci jëmmi kabaay bi sax la ko. Ba tey di nuru nuru góor, yow jigéen ngay nuru nuru góor ci sa wax wala nga di ko nuru nuru ci sa aw doxin wala sa yëngatu wala yu mel noonu, yëpp dañ koo tere. Comme ni ko Abi Daawud nettalee ne laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almutashabbihina min arrijal bin nisa wal mutashabbihat min an-nisa bir rijal. Yàlla, Yonent bi sallallahu rëbb na ñi nga xam ne dañuy nuru nuru ay jigéen te fekk ay góor lañu, wala ñu nuru nuru ay góor te fekk ay jigéen lañu. Ba tey lépp loo xam ne day jëm ba tey di nuru loo xam ne boo ko solee da ngay daal di nuru ab yéefar, nga xam ne loolu dafa bokk ci seeni xasaayis, nga xam ne ñoom rek ñoo koy sol. Ci misaal comme labbe yi ni ñuy sol, wala nga sol comme maanaam nga takk nii ab croix, yooyu yëpp dafa bokk ci xam ne ndax loolu màndarga la muy wane ne lii diine sax. Yëpp dañ ko aram dugg ci xadis boobu wax ne man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Ci li ñu tere misaal ay signe wala luy màndargaal yu xam ne day junj diyaana wala masab boo xam ne masab bu bon la, maanaam nga sol loo xam ne am na signe wala am na màndarga muy dellu ci benn diyaana wala benn masab bu bon, yooyu Ndax loolu day mel ne yow li nga nekk, diine ji nga nekk wala lu baax li nga ne yow nekkoo di ko gëm. Du caagante nag nit ki da ngay sol ak col boo xam ne yow ma nga nekk ñu bari dañ koy sol, yéefar yi sax mën nañ koy sol. Léegi nga daan ne man du ma sol boobu col, ndax kon da ngay daal di nuru ab yéefar. Boo ko ñu loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana sol comme mushriku Quraysh yi daan sol, waaye lañ ca bañ daal, yow fexeel ba col booba loola mu bañ caa nekk. Misaal, man ngay sol col boo xam ne nii ku dul ab jullit mën na koy sol, ndax dafa doon lu aadaw ci réew mi, réew mi dañ ko baaxoo di ko sol. Kon su baaxoo di ko sol, waaye fexeel ba boo koy sol mu doon loo xam ne nii dañ cee tere loolu ci nekk. Ba tey bokk na ci ni ñuy tere ci col, col boo xam ne boo ko solee mën na laa jural ak rëy. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Kon lépp loo xam ne boo ko solee da lay yëgloo sa bopp, da lay gisloo sa bopp, loolu ba tey dañ koy tere. Gis nga xadis boobu wax ne di maanaam ngay sol loo xam ne da koy diri, muy diree ko di wàcc ba ci nag say doon, loolu ba tey dafa bokk ci góor lu koy def. Su fekkee nag loolu yow da lay jural ak kibru boo xam ne day war gën a yëg sa yow gën a yëg rek. Waaw, comme ni ko xadis bi waxee, man jarra thawbahu xuyalaa lam yanzur Allahu ilayhi yawmal qiyaama. Koo xam ne da ngaa diri yére. Ba tey loo xam ne nii bu ko nit solee day war ñëpp ko wax, ñëpp naan moom ngir na mu ñàngee wala na mu raaree daal, waaw, ci jëmmi melo wa wala jëmmi na mu bindoo yu mel noonu. Loolu lépp ba tey dañ koy tere. Gis nga xadis boobu ba tey, man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu llahu thawba madalla yawmal qiyaama. Bu fekkee da ngaa sol col boo xam ne nii boo ko solee ñëpp danañ am ci yow yoon, loolu bu ëllëgee yawmal qiyaama Yàlla dana la solal col boo xam ne nii ak toroxtaange lay doon. Ba tey jëpp col boo xam ne nii sooy la, maanaam ci misaal sooy la daane wala wurus wala yu mel noonu, kooku góor gi dañ ko koy tere, bu dee jigéen nag kenn terewu ko. Xadis bi gis nga ko waxee, inna haazayni xaraam ala dukuri ummati xil li inaasihim. Ñaar yooyu dafa araam ci góor yi sama xeet yi, waaye bu dee ci jigéen ñi nag araamut ci ñoom. Kon bu ñuy wax xariir mooy alxariir tabii bi nga xam ne mooy jóge ci duutul xas. Kon daal lépp loo xam ne ni nit ki bu ko defee ba tey du waral ci moom mu cay ëppal wala mu cay puukare wala yu mel noonu, loolu baax na. Waaye nag bu fekkee day waral ëppal wala ak puukare wala yu mel noonu, kooku dañ koy tere. Loolu nag day dem ci xaal ba yow mi koy def, ndax léeg-léegi nit ki mën naa jënd mbubb moo xam ne ni yow mi amul du munaasaba ak yow. Mën naa jënd ci misaal, nit mën naa jënd mbubb mu seer, yow mi ñàkk fi ne doo ko sañ a jënd. Waaye moom mi nga xam ne Yàlla jox na xëy na wërsëg wu yaatu ci kemtulaayu texlu ba muy am ca weer wa wala fa alalam toll ak yu mel noonu, mën naa waral ci moom mu jënd loo xam ne yow mi àggut foofu doo ko mën a jënd. Kon mu mel ne ci wàllu col loolu lañ ci andi woon. Kon fi ñu tolloon ci biir wax ji ci al-huwiyatul islamiya, mbooleem jikko yi nga xam ne lislaam da koo tàmm, daf ko bëgg, nit ki daa war a fexe ba mu di ko jikkoo. Wax naa léegi ne jagleel yi nga xam ne mujtama islaam yi am na ko, bokk na ci moom fa muy tibbe day nekk tibbukaay boo xam ne nii yeneen umam yi ci des amuñu ko, ndax mooy alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna. Te alxuraan ak sunna nag, suñu delloo dañuy gis ne suñu boroom mi ko wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko importance loolu, ndax wax na ay ayat yu bare bare pour bëgg ñu fonk alxuraan, ndax lépp ca la. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afala taqiluun. Wàcce naa ci yéen téere boo xam ne ni seen izz mooy seen tedd nga, seenu kawe mu ngi ci alxuraan. Kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Fastamsik billazi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun lak wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Kon da ngay gis ne ñaari ay yëpp day wane ne alxuraan des koo war a jàpp, des koo war a téye ak sunna, ndax lépp luy izza mooy ak yëkkatiku mën ak teraanga mi ngi ci ñaar yooyu mooy alxuraan ak sunna. Walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakin al munafiqina la ya'lamun.
Am na xadis yoo xam ne junj naa ko léegi ci bi may wax ci col, day gën a soññee ci nit ki mu fonk identité bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, te mooy identité l'islam. Mooy xadis bi nga xam ne day wattandikaloo jullit ñi ci ñuy nuru nuru lu mushrikoon yi, nga xam ne abi Ibnu Umar moo ko wax, muy man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Loolu lépp Yonent bi da ko wax pour bëgg umma islamiya des ci jëmi huwiyam, maanaam du sàggan mukk ci di nuru la mu doon. Saa bu nekk rek, saa yoo xoolee jullit bi, da ngay xam ne kii ab jullit la, gis màndarga yu koy wutale ak yéefar ba. Loolu moo tax yahud yi sax dañoo mujj di wax ne yonent bi daal jaaxal na leen, ndax ñoom lépp lu ñuy def rek, bi mu ñëwee day mel ne da cay wuute ak ñoom, da cay wuute ak ñoom. Buñ defee nii, moom defee loolu. Yahud yi mujj nañ di ko wax ne yonent bi jaaxal leen, ndax ñoom lépp lu ñuy def rek moom da cay jooyaloo ak ñoom. Nga gis Seydina Omar al Faruq, loolu moo wax ne ñun ñoo gënoon a ñàkk solo ci nit ñi, waaye Yàlla def ñu ñu am solo, ñu tedd ci lislaam ji mu wàcce ci noonu. Kon waxtu woo xamee ne ñu ngi wutaat jëmmi tedd nga ci leneen lu bokkut ak lislaam nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ñu ciy teddee, nee na bu ñu wutee geneen tedd nga ci feneen fu dul lislaam, sunu borom dañuy daal di delloo fa nga xam ne fa la ñu jóge woon, te mooy dëll. Kon jullit bi loolu la war a def saa bu nekk, daa war di nuru nurulu jullit, ndax loolu mooy téye jëmmi identité bi nga xam ne mooy al-huwiyatu islamiyya. Kon dañuy gis ne diine dafa bokk ci muqawimaat yi nga xam ne mooy tëgg, mooy defar culture nit, maanaam mooy taxdiid nit ki ci ay walooram, ci ay dégginam, ci ay xalaatam, ci aadaam, ci léppam. Diine daal mooy li nga xamee ne nii mooy nekk di orienté nit ki ci àdduna si mu nekk ak jëflante bi nga xam ne mi ngi koy def ak waa àddina. Ñu gis ne kon diine lislaam mooy rabit, mooy li lëkkale, li boole mbooloo yi lislaam yépp, boole seen xol ak donte seeni couleur ak seeni làkk ak seen lépp wute na, ñépp dañuy maase gëm Yàlla mu nekk seen borom, lislaam ñu def ko muy seen diine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk seenum nabi. Kon diine lislaam diine la joo xam ne dafa matale ci anam yépp, ci wàllu aqida, ci wàllu sharia, leen lu ci nekk rek ñëw na ci di organiser ki doomu aadama bi ci léppam. Moo tax nag huwiyatul islaamiyya day daal di am jeexit lool ci nit ki ni mu koy formé, nga xam ne nit ki day doon ku gëm diine ja mu nekk. Waaw, da koy téye, da koy jàpp jàpp bu wóor, te du ci yam, day woo sax ñeneen ñi pour ñu dugg ci diine jooju. Ginnaaw xam na ne li mu yor moo gën te moo gën a sell, da leen di woo pour ñu dugg ca, di leen gaarale sell ak laab bi nga xam ne moo nekk ci diine jooju. Ku muy def ab soppe wala mu di la def ab noonu, ci miyaar boobu rek la koy teg. Waaw, ñëpp da leen di jàppe ay bokk, bu fekkee ñoo bokk aqida islamiyya, ñoo bokk doon ay jullit, comme ni ko waykat boo waxee woon: walastu adri siwal islaami lii watanan ashaamu fiihi wa waadi niili siyaani wa kullama dukira smullahi fi baladin adadtu arjaahu min lubbi awtaani. Nee na man dëkk lislaam rek laa ci xam, Shaam ak waadi niil ñoo ci man. Dëkk bu mën a doon de, bu fekkee tudd nañ ci turu Yàlla, damay daal di jàppe dëkk boobu mu bokk ci dëkk yi gën a baax ci dëkk yi. Kon jullit bi, huwiya islam bi ko dee dund, loolu lay def ci moom, mooy ñëpp ay jullit, ay mbokk leen di jàppe, te ci lislaam ci lay natte nattukaay yi nga xam ne ku muy xaritoo, ku muy bokkal, ci loolu la koy delloo. Ginnaaw nag muxaadara bi ci al-huwiya islam yi jëm, kon il faut que ñu leeral ponk yi nga xam ne moo ko téye, comme ni ñu ko waxoon ci njëlbéen bi, te mooy al aqida wa taarix wa luxa wal xadaara wa saqaafa. Kon aqida moo jiitu, ñu njëkk ci ñëw. Aqida nag, waaw, bu ñu seetloo an nizaamul islaami, système islam dafa séddaliku ci ñaari xaaj. Bii moom la ñu tudde al sharia, bii moom la ñu tudde al aqida. Sharia moom, sëriñ bi leeraloon na ko ca tasawud sixaar: islaamukum yaa ayyuha sixaaru bi man lahu liman lahu dunya wa tilka daaru dikru ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yura. Juróomi ponk yi mooy ponk lislaam. Da ngay tudd Yàlla, wa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di julli, di woor, aj Màkka, joxe asaka. Kon loolu mooy takalif al amaliya yi nga xam ne ci wàllu ibadat la jëm, ñu war ko def, muy sharia.
Beneen bi ci des mooy al aqida boobu moom ay xam-xam la yoo xam ne dañ ko war a xam. Buñ ko xamee, ñu gëm ko ci suñu xol, gëm ko ci suñu xol, loolu mooy li ñu war a def. Bu ñu seetloo nag al aqida islamiya nag dafa am ay xasaais yoo xam ne moom kese moo ko am, yeneen aqaid yi des amu ko. Mooy aqida rabbaniya la, rabbaniya al masdar, mooy ci Yàlla la bàyyi ko, Yàlla moo ko wàcce ci Seydina Muhammad, jaarale ko ci Jibril. Mu nekk aqida boo xam ne dafa am ak dëppoo ak fitratu nit, nit ki ni ko Yàlla bindee, nga xam ne ak doonte jàngalaguñ ko Yàlla ci téere yi, fi mu ne yëpp xalaatam day wëri Yàlla, il faut que mu jéem a xool moom lu ko sàkk, kan moo sàkk adduna bi, yu mel noonu. Kon moom ma ngay wëri aqida ba te jàngalaguñ ko ko. Ñu gis ne aqida la boo xam ne nii dafa leer, maanaam amut benn taqib bu ci nekk. Di aqida boo xam ne nii dafa am sabaat, mooy dafa sax, du changé kemtulaay bërëb bi changé na wala jamono ji changé na, du ay nasariyaat yoo xam ne nit moo ko def wala yu mel noonu. Ba tey day ànd ak waaqeewu nit ak lépp loo xam ne mutatalabaat wujud al insaan, loolu la koy laaj, aqida ba da cay ñëw. Kon buñ koy leeral nag ci anam bu gën a leer, dañuy wax ne al aqida mooy da ngay dëggal ci li nga xam ne sax na ca Yàlla, war na ca Yàlla, nga ñëw nangu ko ci al waxdaaniya ak rububiya, mooy xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, moom rek lañu war a jaamu. Lépp lu mu am ci ay tur ak lépp lu mu am ci ay melo, bu ko defee loolu ñu war koo gëm. Aqida boobu nag dafa am ay ponk moom it, comme ni nga xam ne noonu la ko ñëpp xamee. Ponk yi nag benn bu ci nekk du beru, da ngay boole yëpp, maanaam nga gëmandoo ko. Soo gëmee benn bi bàyyi ba ca des, loola du baax. Yëpp nag ñëw na ci alxuraan, ñëw na ci sunna. Ndax suñu seetloo ci alxuraan dañuy gis ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ak fi suñu borom di wax ne laysa al birru an tuwallu wujuhakum xibala al mashriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Ak fi suñu borom di wax ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Loolu kon mooy arkaan, mooy ponk yi nga xamante ni ci la aqida al islamiya tënku. Mooy da ngay, comme ni ko Sëñ Tuubaa leerale ci tasawur sixaar: imaanukum yaa ayyuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaaru an tuminu billahi wal malaika wa kutubi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rasulil kiram wal qadari allasi yajuudu bil maram. Mu nekk juróom-benn yooyu nga xam ne moo téye al aqida. Kon suñu tàmbalee ci gëm Yàlla, xam naa ñëw sax ci ponk yëpp pour njëkkante ak waxtu bi, dañuy indi ci al iman billah. Mooy da ngay gëm ne Yàlla am na, gëm ak rububiyatum ak uluhiyatum, gëm melo yi nga xam ne moom la suñu borom melowoo ak tur yi mu am, xam ne moom kese moo am meloy alkamal, waaye munazzahun an kulli naqs, lépp lu jëm ci ak manqué, loolu suñu borom laab na ca, nekk na di jase. Bu ñu seetloo suñu sëriñ Cheikhuna Alxadim leeral na maanaam tawxiid ci anam gu leer, wax ne mooy da ngay dàq ci sa xol, da ngay dàq ci sa xol lépp luy ak manqué, manqué goo xam ne sa xol moo wala sa xel moo ko doon imagé ci Yàlla. Maanaam yow yaa nekkoon di am nooy imagé, am nooy xalaat, am nooy jorte, am nooy gëme Yàlla. Nee na loolu ngay faxas ci sa xol ba mu set. Su ko defee nag, waaye waxu la nga dindi ko ci Yàlla, ndax Yàlla moom ndax ku mat la. Waxu la ne la dindil naqsu ci Yàlla, ndax Yàlla amul naqsu, waaye dana la dindi ko ci sa xol yow ba mu set. Nga xam ne sa xol ni muy gisee Yàlla ak na mu koy gëmee day nekk anam gu dëgg boo xam ne nii day jox Yàlla la mu moom, te mooy as-sifaat al-kamaliya. Wax na ba tey ne maqaama mi gën a kawe ci jamono ji ñu toll mooy iskaanu tawxid fil qalb, maanaam nga dëkkal tawxid ci sa xol. Mu ne ñu bari ci nit ñi dañuy dund ba faatu, te bu ñu faatoo duñu baale ngëm, duñu baale ngëm. Bi muy leeral maana shahaada ak ya ci aju, wax na ne maanaam laa ilaha illallah mooy an nafyu wal mahwu.
Maanaam baat bi di laa ilaha illallah mooy da ngay dàq saxu uluhiyya ci ku dul Yàlla, mooy Yàlla rek mooy Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla, ku dul Yàlla doo Yàlla. Muqtadaahu nag mooy mahwu thubut al ibada li xayrillahi taala, da ngay far saxu jaamu ci keneen ku dul Yàlla, maanaam Yàlla rek mooy ki ñu war a jaamu. Su ko defee nag suñu borom mooy ki ñu war a jaamu. Bu dee Muhammadun Rasulullah mooy at tasdiq wal istigraq, maanaam yonente yi, anbiya ak yonente yi, soo leen boolee yëpp ñu ngi nekk 120,000 ak 20,000 ak 4000. Muhammadun rasulullahi nag dafa ñëw pour dëggal leen ñoom ñëpp, dafa ñëw yóbbaale leen ñoom ñëpp. Nga xam ne maanaam istigraq lay leeral fii, mu ne moom kese soo ko gëmee mel na ne daan ngay gëmaale ñëpp, waaye mënoo gëm ñëpp te gëmoo ko, sa gëm mat. Yonente bi kese soo ko gëmee mel na ne gëm nga yonente yëpp, waaye mënoo gëm yonente yëpp te gëmoo ko, sa gëm mat. Moo tax jëmmi sharia yi mu andi, yeneen sharia yi yëpp da koy fal. Fa shar'uhu nasxun li shar'i gayrihi min gayri aksin qaidun li xayrihi. Wax na ba tey ne Muhammadun Rasulullah mooy soppab Yàlla bi nga xam ne li baax lépp mi ngi ci moom, te képp kuy ku baax it moom ngay àndal. Waaye ki nga xam ne mooy Iblis it mooy noonu Yàlla bi nga xam ne li bon lépp mi ngi ci moom, te képp ku bon it moom ngay àndal. Nee na moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul, yéen ñi gëm topp leen Yàlla te topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu wax ne yaa ayyuha allazina amanu la tattabiu xutuwaati sheytaan. Kon bi muy leeral maanaam laa ilaha illallah ba tey wax na ne Yàlla dafa jël ngëm, te mooy al iman ak islaam ak ihsaan ak waajib, te mooy li war, ak mandub ak al mubaax al mufid, def ko muy yoon wi nga xam ne boo ci jaaree moo la yóbbu aljanna. Léegi nag safaanu yi mu wax nag te mooy alxaraam, lu araam, wal makruh, ak loo xam ne njëriñ nekku ca, ak al kufr wa shirk wal fusuq, mu jël yooyu def ko mooy yoon wi nga xam ne ko ca jaar moo la yóbbu ca safaan ba. Mu ne nag képp koo xam ne da ngaa sóobu ci ñaari yooyu, benn nga sóobu yoonu baax wala nga sóobu yoonu bon wa, kenn mënu laa tee àgg. Benn nga àgg ca safaan ba wala nga àgg ci aljanna. Mu ne nag boo àggee da nga xam lan mooy maanaam laa ilaha illallah. Wax na ba tey ne nit ñi maa xurimul wusul illa li tadii al usul, li leen xañ ñu àgg ci Yàlla mooy dañoo sànq, dañoo sàggane usul yi. Usul yi mooy al iman. Bi muy leeral al mulk, maanaam al maliku rabb, wax na ne al malik mooy koo xam ne ni dafa doyloo boppam walis nit ñi, mooy soxlaalu nit ñi, waaye nag ñépp mën nañ koo bañ a soxlawoo. Rabb nag mooy koo xamee ne nii lu bokkut ak moom rek soxlawoo nga jëm ci moom, te amul kenn koo xam ne menn mbir mën na laa ñëwal lu dul ne day bàyyi koo fa moom Yàlla. Kon Yàlla mooy al maliku rabb, moo boole al mulk, boole al rububiyya. Kon ci wàllu ngëm, ci wàllu Yàlla, loolu lañ ci andi woon. Bu des al malaayika, moom it pour tënk rek, des war a gëm ne ñoom it ay mbindeef lañ yoo xam ne Yàlla moo leen sàkk. Sunu borom tere am na ci ñoo xam ne ñoo yore aras, am na ci ñoo xam ne ñoo yore aljanna, am ci ñoo xam ne ñooy bind jëfi jaam ñi, am ci ñoo xam ne seen tur ñëw na ci Alxuraan, ku mel ne Jibril, aminul wahyi, ak Mikaayil ak Malik mi nga xam ne mooy xaazinu naar, ak Israfil wa ma ila zalik. Beneen bi ci topp mooy al iman bi rusul. Yow it da ngaa war a dëggal gëm na ñoom mbooloo mu nekk Yàlla wàcce na ci ab yonente pour moom yonente ba mu woo leen, gindi leen, teg leen ci al ibada, mooy jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, aay leen al kufru. Ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk la la Yàlla yónni amaana da nga koy am, da ngay am sit ba tabliix, da ngay jotal. Suñu borom it jox na la ay mu'jizaat yoo xam ne moom la la dëgëral ba sa woote mën a réussir. Ba ca topp mooy al iman bil kutub, téere yi ñu war koo gëm, la ca nekkoon ca cosaan nga xam ne suñu borom moo ko ca wàcce ci ay tashriaat ak ay takalif yëpp warees na ko gëm moom it. Ba ca topp mooy al iman bil yawmil axir, Mooy ngëm bis penc. Kon lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko te mu jëm ci bis penc, moo xam xayaat ba'dal mawt ak mbugalum bàmmeel ak dekki ak xisaab, yooyu yëpp moom it des ko war a gëm. Ba ca topp mooy al iman bil xadar, mooy gëm dogal bi. Moom it nga gëm ne lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko, loolu ci ab atteem, maanaam suñu borom moo ko dogal ci atteem ak xam-xamam. Lépp loo xam ne nii jaam bi gaar na ko ak lu mën a doon, loolu ci dogal suñu borom la bokk. Kon loolu mooy arkaanul aqida, dañ koo tënk noonu rek. Ñu ñëw ci ñaareelu ponk bi nga xam ne moo téye al huwiyatul islamiyya, te mooy al lugha, waaw, mooy làkk. Leeral naa ko ci njëlbéen bi. Làkk dafa bokk ci awaay bi nga xam ne mooy nekk di forme, mooy takwin, mooy ñaareelu ponk ci al huwiyatul islamiyya. Bu ñu seetloo dañuy gis nit ñi dañuy jëfandikoo làkk pour lan? Tawaasul, jokkoo, mën a déggante ci seen biir, kenn ku ne di mën a wax sa morom di ko xam. Adduna su nekk yaatu na loolu, làkk yu bari mi ngi, waaye dañuy gis ne làkku arab dafa bokk ci làkk yi gën a yaatu ci àdduna bi. Ndax ñi koy wax, ñi wax làkku arab rek mat nañu 422 million. Mu bokk ci li ñu tuddee al majmuatu saamiya. Al majmuatu saamiya mooy, xam nga, Saam moo doomi Nuux la. Ci niñ ko waxee mooy abu shu'ub, diggante masihiya ak yahudiya ak islam yépp ci Saam la ñu dellu. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy bu ñuy bind al xuruuf al abjadiya al misriya, jëmmi abajada bi ñu xam nii, nga xam ne moom la ñuy bind nii, làkk yi nga xam ne buy bind noonu lay bind, moom la ñuy tuddee al majmuatu saamiya. Ñi koy wax ñëpp nag ñi ngi nekk 467, 467. Waaye làkku arab nag mooy làkk bi nga xam ne moo gën a jege assaam, diggante Sharqul Awsat ak Sharq Ifriqiya ak Shimal Ifriqiya ñoo ëpp ci ñu koy wax. Mu mel ne 422 ci biir 467 boobu, làkku arab 400 million ak 20 million ak ñaar ñoo koy wax. Nga xam ne kon moo ci gën a bari. Al amhariya topp ca 27%, maanaam 20 million ak juróom-ñaar ñoom ñoo koy wax. Ak taygariniya topp ca moom 6,7, 6 million ak yu tagal juróom-ñaar ñoom ñoo koy wax. Ibriya topp ca, ñoom 5 millions ñoo koy wax. Làkk la woo xamee ne nii làkk la mu neex, ndax yow mi koy wax wala yow mi koy déglu danga ci sawar loolu. Kon dañuy gis ne kon moom làkku arab mooy ñaareelu ponk bi ci alhuwiyatul islamiyya, ndax mooy làkku lislaam. Bala ngaa mën a jàng alxuraan, il faut que nga jànge ko ci làkku arab. Bala ngaa mën a dégg alxuraan, il faut que nga dégg arab. Kon day mel ne Yàlla moo bëgg a teral làkku arab ci biir yeneen làkk yi, tax mu wàccee ci moom alxuraan, def ko muy luxatul quran wa sunna, comme ni mu ñëwee ci alxuraan: wa laqad na'lamu annahum yaqulun innama yuallimuhu bashar, lisaanu allazi yulxiduuna ilayhi a'jamiyyun wa haza lisaanun arabiyyun mubin. Dañu daan wax ne jaam boobu nga xam ne ab nasaraan yi la, dafa daan dem, ñu ne moom kat alxuraan ji mu andi, moom moo koy digtal di ko wax, mu ñëw di ñu ko waxal. Suñu borom nag weddi loolu, ne leen ki ngeen di askan alxuraan kooku ab ajam la, te alxuraan ji arab la ju leer. Kon luxatul quran mooy al luxa al arabiya. Kon loolu lépp day wane importance bi nga xam ne làkku arab am na ko ci nga mën a dégg ay alxuraan yi, xam jubluwaay yi, xam maanaa yi. Ginnaaw léegi ci alxuraan, ci làkku arab la alxuraan wàcc, bala ngaa mën a dégg alxuraan, il faut que nga xam làkku arab, ndax làkk la woo xam ne ba tey jamono bi muy wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo ma newoon ca jamono boobu ñu bari dañoo amoon culture loolu, maanaam gëm làkk, gëm maanaam balaaxa ba ca nekk, kenn ku ne di maanaam di jaayante gën a dégg sa morom ca làkk ba. Maa la gën a am balaaxa, maa la gën a am fasaaxa ci làkk bi wala nangam yooyu mel noonu. Bi alxuraan wàccee nag, indi ay maana ak ay tarakib, ay toggale, maanaam ay jumla yu am balaaxa yu fees dell ak ay maana, ay tashbihaat ak istiaaraat yu bare bare bare.
Loolu dafa gën a joxaat làkku arab beneen dayo ci biir bi alxuraan wàccee ci moom. Kon mooy làkku alxuraan, mooy làkku sunna. Mu mel ne kon ab xaaj la bu bokk ci diine. Ginnaaw mëneesutu jàng alxuraan ci beneen làkk, ci alxuraan, ci arab rek ci nga koy jànge. Te jàng alxuraan ponk la ci ponk julli, te julli ponk la ci ponk lislaam yi. Kon de kon làkku arab ab xaaj la ci diine. Comme ni ma ko waxee léegi ci njëlbéen bi, mu nekk làkk boo xamee ne nii moo gën a jege assaam, maanaam moo gën a nuroo ak làkk yi nga xam ne dañ koy askanal ci assaamiya. Ndax am na ay nusuus, ay yax, ay bind yoo xam ne ci ñetteelu siècle avant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ci lañ ko gis. Te nusuus yooyu buñ ko seetloo, même texte bi la, maanaam même jëmmi araf wala xuruf al abjadiya al misriya ca foofa lay dellu. Kon ñu gis ne mooy bi gën a làkk bokk ci làkk yi gën a yàgg ci àddina, ndax daanaka ay 5000 at fekk na ñu koy wax di ca bind ci façon boobu noonu. Wax ji gën a wér nag day delloo cosaanu làkk arab ci bilaadul Hijaaz, mooy si al jazira al arabiya. Waaye àddina ni mu bindoo ak jamono ni mu bindoo, seen marché yi ñu daan def ak am xadaaraat yi, civilisation yi am ci diggante bi ak jaxasoo gi am, tax na mu mujj nag nekk làkk woo xam ne daal am na fasaaxa lool, leer na lool ba mel nii mu mel ak ni ñu ko xam. Kon làkk mooy ndab li nga xam ne ci la xam-xam yépp di tege. Ak technologie ci lay tege, thaqaafa mooy culture ak taarix ak xadaara yépp ci làkk mooy li ko téye. Kon xeet bu mën a doon, li fekk yaa ngi sàmmonte ak sa làkk, da ngay daal di bokk ci xeet yi gën a am avancement ci àddina. Suñu seetloo ci histoire xam-xam ci arab yi, dañuy gis ne bari na ay téere yu jëm ci xam-xam yoo xam ne nii ci majaalaat yu bare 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 la, dañuy gis ne ci arab lañ ko def ñoom. Waaye ñoom ñi ko doon taalif dañuy woote ak yeneen taalifkat yi ci des, ndax da ngay seen koo xam ne ku mel ne Ismaïl bun Abi Bakr bun al-Muqri, mooy téere boobu nga xam ne mooy Unwaanu Shaaf al-Waafi fi ilmi al-fiqh wal arud wal xawaafi wa taariq. Téere la boo xam ne nii dafa fekk ay mawaadi yu bari, ay maanaam ay fànni xam-xam yu bare bari, mu boole ko ci benn téere, nga xam ne yow mi koy liir wala yow mi koy jàng, dala koy yombalal ba nga xam ne du laaj ngay dem di jël fee, jël fii, jël fii. Maanaam ci benn téere bi ci la lay jàngale fiqh, jàngale ci taarix, jàngale ci naxwu, jàngale ci arud, jàngale ci yu bare bare bare. Loolu nag day dellu ci xereñe goo xam ne ni boroom xam-xami arab yooyu amoon nañ ko, ak it làkku arab bi riis mu riis, nga xam ne li nga bëgg a liggéey ci xam-xam, da ngay am ay mufradaat, am ay baat yoo xam ne nii moom moo la koy gën a yombalal ba li nga soxla lépp nga mën ko caa def. Kon làkk la boo xamee ne nii làkku xam-xam la, làkku adab la, ndax maana yi ci ne ak baat yi ci nekk yépp day liggéeyal xam-xam. Kon loolu tax na mu wuute ak yeneen làkk yi ci des. Comme ni ma ko waxee rek, bala ngay mën a dégg al fiqhul islaami yi, xam atte yi ci nekk, il faut nga xereñe làkk bi. Comme ni ñu ko waxee ne al faqihu al jayyid man yutqin funuun al lugha al arabiyya, mooy tax nga mën a istinbaat maani ash-shar'iyya yi ci nekk ak addila yi ci nekk yépp, nga mën koo xam, mën koo dégg. Kon daal ci gàttal, am na benn dirasa boo xam ne université Birmingham ñoo ko doon def ci làkk yi, yan làkk yi kemtulaayu fil mustaqbal, yan ñoo ci sax daal, nga xam ne daal du bokk ci làkk yi dem ba yàgg mu jeex. Boole nañ ci làkk arab, wax ne mooy làkk bi nga xam ne moom ala kulli xaal du masa dem ba yàgg mu am inqiraad comme ni ko yeneen làkk yi defee. Kon noonu la demee. Boobu mooy bi jëm ci wàllu làkk. Léegi ñu ñëw ci al thaqaafa al islamiyya, mu nekk ñetteelu ponk bi nga xam ne moo téye al huwiyatul islamiyya. Thaqaafa nag, bu ñu koy leeral, mooy culture, mooy li nga xamee ne nii nit ki da ko fàggu, da ko am ci wàllu xam-xam. Xam-xam boo xam ne comme théorie lay doon, mu nekk ay nadariyaat, wala mu nekk expérience boo xam ne jëfandikoo nga xam-xam bi ba am loo ci jëlee. Loolu nag doon loo xam ne nii mooy taxdiid, maanaam moo lay wan ni ngay xalaate, Moo lay wan position yi ngay jël ci dund bi. Kon bu ñu waxee saxaafa islamiya, day mel ne kon mooy ay xam-xam ak ay atte ak ay valeur ak ay jikko ak ay gëm-gëm yoo xam ne yépp day dellu ci lislaam, nga xam ne nit ki mi ngi ko jëlee ci tibbiwukaay yu cosaan yooyu, te mooy alxuraan ak sunna, pour lan? Pour mu mën koo jëf, mu jural ko ak taqaddum wa ruqi, jural ko ak avancement ci anam yëpp. Tibbukaay yooyu nga xam ne nag ci la saxaafa islamiya di dellu wala ca la sukkandikoo, day ñaari xaaj. Benn bi bu cosaane la, beneen bi dafa banqaasoo ci moom. Bu cosaane bi nag mooy alxuraan ak sunna ak li boroom xam-xam yépp maase wax ne loolu la. Bu dee masaadir al far'iyya nag bari na, am na ak tanawu ak wuute. Ci misaal comme xiyaas, li nga xiyaas, li nga nattale, te ba nga ko xiyaasee ba nattale ko, xam nga ne lii wuute wut ak alxuraan, wuute wut ak sunna, wuute wut ak li boroom xam-xam yépp andi. Loolu ba tey day nekk ci masaadir al far'iyya yi. Ba tey lépp loo xam ne mag ñu baax ñi fi jiitu woon andi woon nañ ko ci ay xam-xam, andi woon nañ ko ci ay xalaat, andi woon nañ ko ci ay ijtihaadaat ci anam yu fàccantikoo, yooyu yëpp ba tey day daal di dugg ci al thaqaafa islamiya. Ba tey lépp loo xamee ne nii Lépp loo xam ne nii ay expérience la nit ki am ko, te bu ko xoolee du juróoloo ak li diineem andi, ba tey loolu day daal dugg ci biir saqaafa al islamiya. Kon dañuy gis ne al thaqaafatul islamiya dafa dëppoo ak al fitra al insaniya, nit ki ni ko Yàlla bindee. Ginnaaw sun boroom daf ko bind, yabal ab yonente mu di ko gindi pour defar ko, di organiser relation ak ñeneen ñi, di ko jàngal naka la war a taxawee ci warteefam ci digganteem ak boroomam, di ko jàngal ci naka la war a taxaw ci warteefam diggante ak moroomam. Kon lépp da ngay daal di suñ kon saxaafa la boo xam ne mooy day defar nit ki ci biiram, defar ko ci biteem. Lépp loo xam ne daf ko soxla ci wàllu màdda, lépp daf ko koy jox. Day tahdib, di yar ay xaraisam, mooy jikkoom, di ko defar ci saahir ak ci baatin. Ni nga xamee ne nag noonu la saxaafa islaam yi am sumoliye ci anam yi ma wax yépp nag, day tax yow mi nga xam ne yaa ko gàddu, yaa ko téye di ko dund, day def ci yow ak tumanina. Kon dañuy gis ne ak saxaafatul islaamiyya saxaafa la boo xam ne day yëkkati mbirum nit. Waaw, day yëkkati mbirum nit, day yëkkati ruuxam, di yëkkati xalaatam, da koy def mu ràññiku ci ay jikko, ràññiku ci pas-pas, ràññiku ci comportement ak ñeneen ñi muy jëflanteel. Kon saxaafa la bu am astabaat, mooy dafa sax ci ni mu mel. Waaye malgré sax gi mu sax ci ni mu mel, taxul mu doon bu tëju ba bu gisee leneen lu am njariñ mu mën ko jël dugal ko ci boppam. Li ñuy tuddee unsur al muruna, mooy am na ak nooy ba jamono bu nekk ak bërëb bu nekk la fa nekk tey lu baax mu mën koo jël di ko dugal ci biiram. Kon bu ñu seetloo, dañuy gis ne lislaam ci juróom-benneelu siècle ci milaad yi ci la ñëw ci Makka, waaye ni mu yaatoo ba daj àdduna bépp, dañuy gis ne kon culture lislaam jeexital na ci yeneen civilisation yi ak yeneen culture yi, waaye jeexitalu na ci ñoom. Mooy am na lu mu bàyyee yeneen culture yi, waaye am na lu mu jël ci ñoom it. Mbooleem dëkk yi nga xam ne lislaam fatxu na ko, lu mel ne bilad Faris comme Iran ak Turquie, Barbar ak Malay yooyu, ak Hind ak fu mel ne Indonésie ak yeneen xadaaraat yi nga xam ne lislaam dugg na fa, dañuy gis ne yooyu yëpp lislaam jeexital, saxaafa islaam yi jeexital na ci seen saxaafa, lislaam it jeexital na ci ñoom seen saxaafa. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee indi message bi nga xam ne aalamiya la. Waaw, yonent boo xam ne ci mbindeef yëpp la jëm. Bi mu ñëwee fekk na nit ñi am nañu ab tollukaay bu sori ci wàllum imraan, maanaam ñi ngi doon taxawal ay dëkk, amoon nañu ay xadaaraat, amoon nañu ay xam-xam, amoon nañu lépp loo xam ne rek mooy tax dund mën a jag. Nit ñi ñi ngi ci doon yëngu ba jéego ci ay jéego yu sore sore. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, te moom risaala aalamiya la indi, ñëwut noonu loolu mu fi fekk, ñëwut ne li fi fekk lépp dara baax ci, nañu ko daal di màbbu, deful loolu. Waaye dafa seet la ca am njariñ te dëppoo ak lislaam, mu jël ko, digal jullit ñi ñu jël ko, mu dolli ko ci li nga xam ne moom la andi woon.
Te loolu bu ñu seetloo Sidna Omar, ci jamono Sidna Omar daana ko digle di wax ne yenn yi nga xam ne lislaam da koy soxla, jullit ñi dañ koy soxla, nañ koy jël ci yeneen umam yi nga xam ne ñooñu la ñu ubbi. Lu mel ne ku mel ne Amr ibn al-As, nga xam ne moo nekkoon waali Misri, Seydina Omar digaloon na ko ne ko na nga roy égyptiens yi ci seen xibra ci wàllu ak seen saxaafa ci wàllu ziraa, te mooy mbay, ak wàllu umraan, comme ni ñuy tabaxe ak yu tax dëkk ak réew mën a jàkk. Kon day mel ne kon jeexitalu koo xam ne nii jullit ñi jeexitalu nañ ko ci réew yi ñuy fàtt yi ñuy ubbi, day mel ne kon foofu la tàmbalee. Suñu seetloo ci al ASR al umawi, nga xam ne wàllu xam-xam, téere yu bare bare bari yi nekkoon ci yeneen làkk nga xam ne du làkku arab, jamono boobu lañ tàmbali di ko traduire ci làkku arab ci jamono yi ad dawla al umawiya. Waaye infitax bi ak saxaafa islaamiya am, ubbeeku gi mu ubbeeku nag, ubbeeku gu yaatu boobu nag ci yeneen saxaafaat yi ci jamonoy Abbas yi, ci al asru Abbas yi ci la gën a yaatoo. Rawatina bi Abu Jaafar al Mansour bi ubbee ba maktaba boobu ci Bagdad, tudde ko Baytul Xikma. Baytul Xikma nga xam ne maktaba la boo xam ne daanaka mënees naa wax ne moo gën a yàkkali saxaafa islaamiya ci yeneen saxaafaat yëpp. Ñëpp xam lislaam, lislaam it jële ci yeneen saxaafaat yi ci des. Nga xam ne lu bari, lu baree bari ci borom xam-xam yi nga xam ne dañu daan traduire téere yi di ko andi ci làkku arab, ci seenu njàlbéen du ñu woon ay jullit. Xam-xam bi rek la ci jullit ñu soxla woon, ba tax ñu leen jël leen di leen traduire téere yi. Waaye bi ñu jëmmee tëkkaak jaxasoo ak jëflante bi am ci seen diggante ak ñoom ak gëstu gi gëstu lislaam, tax na ñu ci bari ci seen mujj dund tuub nañu doon ay jullit. Ndax bi ñu xoolee, dañoo gis ne lislaam day jëmmal, dafa fonk xam-xam, dafa fonk xel, dafa fonk ak settantal ak yu mel noonu. Nga xam ne ku ci tuubut sax doon jullit, say xalaat, say pas-pas daanaka ci lislaam la gën a màcc jëm. Loolu nag tax na lislaam daal di bari ay boroomi xam-xam, bari ay boroomi xam-xam lool yoo xam ne ni daanaka mën saa wax ne an nahda al xadisa gi am nii ci seen xalaat yooyu ak seen xam-xam yooyu, maanaam ci lañu basé wu ba mën koo taxawal, mooy nahda bi am ni ci Europe. Ndax la indi ñoom ñu dooni boroom xam-xam, wax naa ko léegi, téere yooyu ñu daan jël di ko traduire, te muy téere yoo xam ne nii ci façon xam-xam bu ne lay wax, liir gañ koy liir ak yàgg gañ ca yàgg nekk mooy waral ñu nekk ay borom xam-xam. Moo tax bi ñu tuubee doon ay jullit, lislaam daa daal di gën a yaatu, bari ay borom xam-xam. Loolu lépp day dugg ci ni lislaam taassuroo ci yeneen saxaafaat yi, ni mu jeexitaloo ci yeneen culture yi ci des. Bu ñu seetloo nag ci taatiir bi nga xam ne lislaam def na ko ci yeneen saxaafaat yi, maanaam jeexital bi lislaam jeexital moom ci yeneen saxaafaat yi ci des, dañuy gis ne amul benn culture bu ñëw gannaaw lislaam lu dul ne culture boobu lislaam jeexital na ci moom. Comme ni ma ko waxee, lislaam andi na loo xamee ne nii moom rek moo ko andi, kenn mësu ko andi. Waaye ba mu ko andee, yëg gi mu yëg ne dafa jëm ci ñëpp, tax na ñëpp kenn ku ne la nga yor daa di taxaw taxaw ak noonu la, daa seet la ca baax mu jël ko dolli ko ci li mu yoroon. Moo tax nag yeneen xadaaraat, surtout xadaaraat yi nga xam ne moo am ci Europe, maanaam moo am ci Europe, yooyu yëpp ci seeni saxaafa day jeexitalu ci lislaam. Lislaam jeexital na fa, maa lislaam jël na ca lam moomal boppam ca cosaan jox ko ca, jël ca la nga xam ne da ko jëlee ci yeneen saxaafaat yi jox ko ca, mu nekk xaamila wa naaqila, mooy yor na ba noppi di joxe. Kon loolu lépp la ko may mooy yaatu gum yaatu ci àdduna bi ak ubbeeku gum ubbeeku, comme ni ma ko waxee léegi ci gannaaw, mooy unsur al murona boobu moo tax mu mën a taasir ci yeneen xadaaraat yi am yëpp ak yeneen saxaafaat yi am yëpp. Comme ni ma ko waxee rek, nga xam ne bari gu lislaam bari ay borom xam-xam tax na Europe sax dañoo mujj di waaru ci jullit ñi ci seen nitaajaat yi nga xam ne ñi ngi ko doon def ci majaalaat yu wuute. Ndax ku mel ne Maqdisi yi nga xam ne ci wàllu juxraaf, téere boobu tudd Ahsanu Taqasim fi maarifatil aqalim, mu nekk téere boo xam ne chamil la bu matale ci wàllu juxraaf. Ku mel ne Balxi nga xam ne ci alam tasawuf as-sunni moom ci la bokk, ak Idrisi saaxib kitaab maay borom téere Nuzhatul Mushaq, nga xam ne moom moo junj ne suuf si dafa mel ne comme ballon.
Lu wër nii def moom moo ko junj, Ibnu Xawqal ak Ibnu Jubayr, Ibnu Battuta ak Xulwi ak yenn philosophe yi nga xam ne ay jullit lañu woon, ak taalif yu am solo yoo xam ne taalif nañ ko, nga xam ne moo soxal waa Europe ba jamono ji ñu toll, ku mel ne Kanadi ak Farabi, Ibnu Sina ak Ibnu Rushd ak ñeneen, Ibnu Khaldun nga xam ne ci ilmul ijtimaa, ak Jaabir bun Xayaan nga xam ne ilmul jabr ca la gën a jëm moom, ak kimia, ak Ibnul Haysam nga xam ne moom it ci li ñu tudde al physique ak ilmu al basariyat, jëm ci bët ci lay wax. Moom sax bu ñu seetloo loolu Iqlidis waxoon ak Ptolémos, wane ne nit ki li ngay xool moom mooy sànniwaat bët bi ay ceeñeer yoo xam ne mooy tax bët bi di mën a gis. Moom Ibnu Haysam mii bi mu ñëwee loolu da koo contrôlé ni ko ne bët mooy sànni ay ishaaraat ci li muy xool, su ko defee ne loola bët bi di ko mën a gis. Yooyu yëpp doon ay xam-xam yoo xam ne waa Europe bi ñu ñëwee ba gis ne jullit ñi agsi nañu fii ci xam-xam, dañoo jaaxle, dañoo waaroo. Kon loolu lépp day dugg ci ne day delluwaat ci lislaam, yaatu gum yaatu ci anam yëpp rek, ci wàllu saxaafa ak wàllu yëpp nga xam ne ci xam-xam la jëm. Kon foofu la saxaafa yam. Ñu ñëw ci xadaara, nga xam ne mooy ñeenteelu ponk bi. Léegi xadaara nag mooy mbooloo lislaam li ñu jox yeneen mbooloo yi ci des ci ay valeur, ci ay ngëm-ngëm, ci wàllu ruux, ci wàllu jikko ak wàllu al injaaz al maddi. Ci misaal comme ay tabax yu ñu fent, ay système ak lu ñuy pratiquer ci jëm ci wàllu saayir, loolu lépp nga xam ne lislaam moo ko andi, ñu jëlee ko ci lislaam di ko royee ci moom. Loolu ñu tuddee ak xadaara. Buñ koy leeral ci anam bu gën a yaatu, day mel ne dañuy wax ne mbooloo yi nga xam ne dugg nañ ci lislaam, bi lislaam yaatoo ba yàkkaliku, ba futuxaat yi yaatu, ñi ñëw gëm dugg ci lislaam ak ñi nga xam ne xañ na gëmuñu dugg ci lislaam, waaye dañoo lëkkaloog lislaam. Ñoom la ñu yoroon ci wàllu xadaara, la ñu yoroon ci wàllu saxaafa, ñu jël ko def ko ci lislaam, boole li lislaam yor, loolu lépp boo ko dajalee lépp, boo ko boolee mu ñu tuddee al xadaara islamiya. Kon mu nekk ñaari façon, mu xadaara islam day daal di nekk ñaari façon. Am na lu ñu tuddee xadaara islamiya asila, ñu koy tuddee xadaaratul xalq wal ibdaa, mooy li nga xam ne lislaam moo ko njëkk a andi, ci lislaam lañ ko njëkk a gisee, ñu koy roy ci lislaam. Ak li nga xam ne moom la ñu tuddee xadaara al baxth wal ihya, comme ni ma ko waxee léegi, nga xam ne lislaam nekkul di ko créé, andiwu ko, xamewuñ ko ci moom ci njëlbéen, waaye ci yeneen xadaaraat yi des ci la ko jële, tëgg ko nag, defar ko ba nga xam ne nii dana méngoo ak lislaam. Ñeneen ñëpp, yeneen xadaara yi ci des ak yeneen mbooloo yi ci des yëpp jël ko, maanaam di ko jariñoo. Kon day mel ne xadaara islaam yi ndond la loo xam ne yeneen shuub yi dugg ci lislaam yëpp ñoo ko bokk tabax ko ba mu nekk xadaara boo xam ne nii boole na lépp. Bu ñuy jàng nag xadaara islaam yi ci bi lislaam feeñee ba jamono ji ñu toll, dañuy gis ne am na ak sore lool bu am ci démb ak tey. Ndax démb, ma xadaara islaam yi démb, dañuy gis ne moo nekkoon màngasiinu xam-xam, maanaam moo nekkoon bërëbu xam-xam, nekk balluwukaayu xalaat, lépp loo xam ne dafa jëm ci ak wile ca yooyu jamono moo taxawoon taxawaay boobu. Bokk ci xadaaraat yi gën a rëy ci àdduna bi ak ci anam yépp nag, nga xam ne ci soow bi ma des naa wax ne ci Andalus mooy Espagne la tàmbalee ba Siin ci penku bi. Ci wàllu càmmoñ mu tàmbalee Russie ba bilaadu Soudan, muy Afriqiya al Garbiya. Nga xam ne wàllu xam-xam, wàllu commerce économique, lépp suñ ko seetloo dañ koy gis ci biir xadaara boobu. Am na dëkk yu bare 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 yoo xam ne ci jamono boobu lañ ko ubbi, dëkk yi ne ci penku bi ak yi ne ci sow bi. Ñu créé ay capital, ay capital islam lu mel ne Basra ak Kufa ak Bagdad ak Samra, Xarasaan ak Xalb, Dimashq ak yeneen yu ko yi ci ay capital yoo xam ne la taxoon ñu créé ko mooy pour xam-xam moo tax ñu créé ko ak civilisation ak xalaat. Basra doon foo xamee ne nii borom xam-xam yi bare nañ fa lool, xalaatkat yi bare nañ fa lool. Bu dee ci Kufa, école yi nga xam ne ci wàllu naxwu yaatu fa lool, mu am ay maktabaat yu bare bare yoo xam ne ci wàllu xam-xam boo demee ci Baxdaad da nga ko fi fekk, Dimashq, ak ay këri xam-xam yoo xam ne bu dee Égypte ak Maghrib islam yi Fu mel ne Libye comme Trablos, Xayrawaan ci Tunis ak Ribaat ci Maghrib ak yenn dëkk yi nga xam ne ci Andalus la bokk, lu mel ne Xartaba, Isbiliya ak fu mel ne Xaranaada ci Espagne. Yooyu yëpp la tax ñu def ko mooy dañoo bëgg mu nekk ay dëkk, ay ville, ay capitale yoo xam ne xam-xam ak culture ak wàllu commerce ak lépp luy tax nit mën a jag, loola dañ ko fay mën a defee. Nga xam ne xadaara la boo xam ne yàgg na, ndax mat na 1000 at ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ba ñëw Madina, ca la tàmbalee ba nga xam ne li ëpp ci alqurun wusta tàmbalee ci 500 xabla milaad ba 1500, diggante boobu bépp hadihi alxadaara gattat mu'zam hadihi al usur. Kon mu nekk xadaara boo xamee ne nii ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture, ci wàllu alal, ci wàllu économique, lépp moo ci teg tànk. Nga xam ne boroom xam-xam yi dañu daan jóge fu ne di ñëw Baxdaad ak Dimashq ngir mën a jariñu ci culture boobu ak xadaara boobu, mën a jariñ it ci ñoom la ñu yor te àndaale ko. Nga xam ne zahiratu ak tanaqul wa safar ci déplacement yi ñu daan def ci biir suuf yi nga xam ne lislaam moo ko moom, comme ni ma ko waxee, tàmbalee ko ci Russie ba Andalus, tàmbalee ko diggante Espagne jëm noonu ba xarbu Ifriqiya. Suuf yooyu nga xam ne lislaam moo ko ubbi, nekk fa am fa doole, fenn fu ci nekk boroom xam-xam yi dañu daan jóge ci wet yooyu di ñëw Baxdaad ak Dimashq ak xawaadit yooyu nga xam ne dañ koo créé pour xam-xam, di fa ñëw di fa jariñoo ci wàllu xam-xam, di fa sakku si xam-xam, waaye di àndaale seeni xam-xam. Nga xam ne ni mu yaatoo buñ ko méngalee ak alxadaara arromiya ci Iskandariya, jamono bañ fi nekkee ñoom, ni déplacement boobu daan am ci borom xam-xam ñuy jóge fii di ñëw fii di sàkku si ak di joxe, ni ko lislaam amee, xadaara boobu nekkul woon di ko amee. Nga xam ne loolu tax na ba am ay xam-xam yu bare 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 yoo xam ne arab yi ñoom taxul woon ñu xam ko ci njëlbéen, waaye jaxasoo googu am ak jëmmi dox googu nga xam ne borom xam-xam yi daanañ ko dox ci biir suufi lislaam yooyu, diggante Baxdaad ak Dimashq ak dëkk yooyu mu tudd, moo indi arab yi am ay xam-xam yu bees yoo xam ne nii ci jamono boobu lañ ko am te xamuñu ko woon. Min ilmul falsafa nga xam ne ak mantiq ñu ngi ko jëlee ci Igriq, te mooy Yunaan, te mooy grec. Ilmul xisaab ak falak ba tey ñu ngi ko jëlee ci Furs, mooy Perse. Ilmul nujum ak bixaar ñu ngi ko jëlee ci alhunud ak yeneen xam-xam yoo xam ne nii ci diggante boobu nga xam ne muruuna am na ci saqaafa islaamiya ba yeneen saqaafaat yi di ñëw, yeneen xada, yeneen xam-xam yi di ñëw, ci lañ ko nekk di amee. Kon bu dee lu jëm ci wàllu xadaara, ci loolu lañ ci andi. Xam naa waxtu bi mi ngi dem, ñu tënk rek. Biñ ko mujjee ci ponk yi mooy at taarixul islaami yi. Léegi taarix nag buñ koy leeral dañuy wax ne mooy dégg li passé, maanaam xam li passé pour jariñ sa tey ak waajal sa ëllëg. Da ngay dégg xam li jàlloon pour mën a jariñ, mën a defar sa tey ak mën a taxti pour sa mustaqbal. Ibnu Xaldun ni mu ko leerale dafa wax ne taarix ci misaal nit ñi, mbooloo mi am na fu ñu dajaloo nekk fa, bañ fa nekkee ñuy jëflante, kii mi ngi liggéey, kii mi ngi jël fii soxna, kii mi ngi am ay xam-xam yu muy créer, kii mi ngi def lii, kii mi ngi def lii. Nguur am na, nguur wàcc na, ñi ngi jëflante lal. Léegi nag lay juddoo ca loolu, la cay juddoo, loolu nee na mooy ab taarix. Jëmmi omraan googu la cay juddoo moom la ñu tuddee ab taarix. Kon suñu waxee ab taarixul islaam yi day mel ne mooy diggante boobu ma wax léegi, diggante boobu nga xam ne al usul wusta yépp mu ne saa wax ne xadaar islaamiya ci diggante boobu mat 1000 at mi ngi ci taxaw di dox, di yàkkaliku, di yaatu, di tasaaroo, di dajale ay xam-xam.
Diggante boobu noonu moom la ñuy tuddee at taarixul islaami, nga xam ne mi ngi tàmbali bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee ca Makka ba ni mu sosee dawla islamiya ci Madina, ba ni asr al xulafa ar rashidun ñëwee, ba ni dawla umawiya ñëwee. Nga xam ne dawla umawiya daanaka ci la yàqaliku lislaam ci la gën a tàmbalee Siin ba Andalus, ba ni dawla abbasiya ñëwee. Nga xam ne moom dawla abbasiya rek amaan na ay dooylaat yu bari, am na ay imaaraat ak ay dooylaat yu bare bari yoo xam ne lu mel ne Salajiqa, Buwayhiyin ak al adarisa fil maghrib ak murabitun, muwahidun, lu mel xamdaaniyuun ak zankiyuun ak ñeneen, alfatimiyuun fi Sham ak al ayubiyuun ak mamalik ci Misra. Ba ni dawla osmaniya ñëwee, nga xam ne daanaka mënees naa jàpp ne moom mooy impératoriya al islamiya bi mujj, nga xam ne yaatu na ci àdduna bi yaatu koo xam ne nii bari na ay réew yoo xam ne sax duñu réewi arab, mënees naa wax ne mujj nañ di tënku ci al impératoriya islamiya bu nga xam ne ci dawla osmaniya maanaam ci la amee. Kon bu ñuy waxtaan ci at taarixul islaami yi, dañuy ñëw ci at taqwimul hijri yi, ni ma ko junjee ci njëlbéenu wax yi, nga xam ne ci unwaan bi daanaka ñaari yooyu sax la ñu defoon, muy al libaas wa taqwimul hijri, waaye ci fii nag ci lañ ko andi, kon ñu leeral ci. Nga xam ne ci jamonoy Seydina Omar al-Khattab, tolloog bi Seydina Omar nekk xalifa ba am 2 at ak genn wàll wala 3 at, tolloo fukkeelu at ak juróom-ñaar ci gàddaay gi, ci la Abu Musa al Ashari, nga xam ne moo nekkoon amirul Basra ca yooyu jamono, wax Seydina Omar ne ko: man kat téere yi ñu fi indi, dawaawin yi ñu fi indi, dañ koy datal ci Chaabaan, te mënumaa xam ba xam Chaabaanu ren la wala Chaabaanu daaw. Wax nañ ne bi loolu amee ci la Seydina Omar dajale saxaaba yépp ngir ñu andi xàll ci naka la ñuy fexe ba mën a i'timaad ci taqwim bu mën a doon. Jamono boobu nag saxaaba yi bi ñu dajee, am na ñoo xam ne dañ doon wax ne nañuy date ci bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Am ñu ne déedéet, nañ ko def ci bi mu génnee àddina. Am ñu ne nañ ko def ci bi mu gàddaayee. Waaw, wax ju mujj yooyu nag nekk ar-ra'yul aghlab, nga xam ne ñi ëpp ci loolu lañu d'accord. Moo tax Seydina Omar daal di diisoowaat ak Ousmane, Seydina Ousmane ak Seydina Ali, ñoom it ñu daal di saxal loolu, nangu loolu. Ci la ñu jëlee at mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka ñëw Madina, def ko muy at mi njëkk ci nit ñi date, nga xam ne mooy benneelu at bi ñuy tàmbalee. Nga xam ne jamono bañ koy def boobu jamono Seydina Omar fekk na mu mat fukkeelu at ak juróom-benn. Nag ci déwén sax ba ñu àggee ca Muharram ca la mat 17. Ñu tàmbalee foofu nag di ko date. Waaye nag tàmbalim at mi foofu ak wuute am ci, ndax am na ñu doon wax ne nañ ko def ci weeru koor, waaye Seydina Omar ci boppam nag moo choisir, moo tànn ne nañ ko def ci weeru Muharram, ndax ci la ñuy jógee ci aj gi, maanaam ginnaaw Muharram ci la ñuy def aj gi ak Shawwal ak weer yi ko jiitu. Suñ ko defee ci Muharram dana fekk ñi doon aji ñëpp danañ jóge ci aj gi, bu ko defee mu nekk tàmbalim at mi jeexe ci Sil Hijja. Loolu nag nekk taqwim boo xam ne taqwim xamar yi la, maanaam ci weer wi ci lay sukkandikoo. Waaye bu ñu seetloo arab yi laata Seydina Omar ñëw ba di ko jël, fekk na ñoom daanañ ko def, maanaam daanañ ko moom lañ daan date ñoom, moom lañ jëloon def ko muy seeni weer yi ñuy sukkandikoo. Waaye nag dañ cee amoon ak wuute ci niñ koy toftalee, wuute amoon na ci ak niñ koy tuddee, ndax taqwim boobu dafa amoon alaqa, relation, rapport ak jëmmi Kaaba bi. Xam nga am nañu ay weer yoo xam ci lañu daal mooy Muharram ak Sawal, Sil Qixda, Sawal, Sil Xijja ak Sil Qixda ak Muharram. Moo tax ci 412 di 412 at laataa ñuy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la giiri arab yépp nag dajaloo ci Kilaab bun Murra, nga xam ne moo nekk juróomeelu maam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ñu dajee nag ñu ne nañu seet nag nu ñu taxdiide, waaw, nu ñu leerale, limité, wane ne weer sàngam moo jiitu, weer sàngam moo ci topp, weer sàngam moo ci topp, weer sàngam nangam lu tudd, weer sàngam nangam lu tudd. Waaw, te tur yi ñu koy joxe day am alaaqa ak jëmmi tabia, mooy nature bi, jamono ji ni mu tëddee ak yu mel noonu ak la ñu gëm ba tey. Bañ defee noonu nag ci la ñu jël Muharram, tudde ko Muharram, muy weeru tamxarit.
Muharram li muy firi ci arab mooy lu ñu araamal. Waaw, lu ñu araamal, nga xam ne kon ñoom arab yi dañu daan araamal ku ci xeex. Weeru muharram kenn daaw ci xeex, moo tax ñu tudde ko muharram. Bu dee comme safar, moom it ñu tudde ko safar, ndax weer la wu ñuy xeex, seen kër yi, maanaam seen kër yi day wéet, seen kër yi day wéet, boo demee doo fekk kenn. Rabiul awal moom it da daan ñëw ci lool li, ba tey ñu jël lay xew ca jamono ba, ba tey ñu daal koy tuddee rabiul saani noonu. Boo ko toppee ba weer yëpp jeex, ba jumaadul ula, moom it wax nañ ne da daan ñëw ci jamonoy sedd, nga xam ne ndox mi day doon formé wu, moo tax ñu far ko tuddee jumaada. Kon ba fukki weer yi ak ñaar jeex, ba at mi jeex, nekk 29 wala mu nekk 30 fan, xas ba xarakatal xamar, comme weer wi ni muy doxee ak ni mu tëdd rek ci li ñuy basé. Bu weer wi feeñee, ñu gis ne weer ba nga ne, ñu lim benn fan, topp ko, topp ko. Su demee ba gisatuñ ko, mu nekk 29, ñu naan waaw kay, kon weer woowu jeex na. Su nekkee 30 fan it, ba tey ñu daal di jàpp ne kon mat na 30 fan, ñu jàpp ne kon weer woowu jàll na. Ñoom arab yi noonu lañ ko gisee woon, waaye weer wu nekk nag daan nañ ko tuddee tur, comme noonu ma ko waxee: muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaadul ula, jumaadul saani, rajab, shaaban, ramadan, shawal, sil qa'da, sil hijja, ba fukki weer ak ñaari mat. Bu ci nekk nag am na maanaa moom am. Xam naa pour gàttal rek, ñu bañ koo guddal, bañ a dugg ci leeral détails yi jëmmi tur yooyu. Waaye mu am nag loo xam ne des na, mooy jëmmi at yi. Waaw, ñu xam at sàngam ak la ca xew, at sàngam ak la ca xew. Maanaam jëmmi at mi la ca xew, waaw. La xew ci at ma, ñoom moom lañ daan xàmmee at yi. Waaye amuñu woon ay xàmmeewukaay, ñu naan boobaak léegi 20 at la, wala boobaak léegi 15 at la, lu mel noonu. Ñoom bi ñu dajaloo ca Kilaab bun Murad ba def seen réunion boobu, loolu dafa mel ne dañu ko fàtte. Weer yi daal wutal nañ ko ay tur, fexe nañ nag ba tartib ko, waaye nag wutuluñu at yi ay kii, maanaam ay lim. Kon bi Seydina Omar ñëwee nag, comme noonu ma ko waxee, ba jël gàddaay gi def ko muy li ñu tàmbalee, day mel ne ca la mbir mi leere. Waaw, ñu def ko muy benn tolloog fukkeelu at ak juróom-ñaar ci at moomu, nga xam ne bi muharram ba ca topp moom lañ def muy weer wi njëkk ci at mi. Léeg-léeg sax am na ay wuute yu am yoo xam ne jàpp ne ñu bari ñu jàpp ne muharram ci la Yonent bi gàddaayoon, waaye ci rabiul awal ci la gàddaayoon. Waaye jëluñu rabiul awal def ko muy weer wi njëkk ci at mi, waaye muharram lañ ko def. Loolu siyaasa la boo xam Seydina Omar moo ko xalaat, xalaat bu am solo. Mu nekk taqwim boo xam ne nag wuute na ak yeneen taqwimaat yi amoon ci yooyu jamono, ndax ku ne xam na ne alfarisiya wa rumiya ñoom ci xadaareet yi gën a màgg ci àddina ca yooyu jamono ci lañ bokkoon. Waaye Seydina Omar nekku di jël seeni taqwim ñoom. Ci misaal, taqwim almilaadi yi jëlu ko, taqwim as-siini jëlu ko, taqwim alfarisi jëlu ko, ndax am na ci yoo xam ne ci weer wi lay aju, comme noonu ma ko waxee, waaye am na ci yoo xam ne day boole weer wi ak jant bi. Waaye moom bii nga xam ne arab yi moom lañ xamoon, moom la jël def ko muy bi mu sukkandiku, def ko nag ci maanaam as-sana al-hijriya ba njëkk, mu nekk benn at ba njëkk, nga xam ne ci la ñu tàmbalee di xam jëmmi at yi ni mu toll. Comme ni ma ko waxee rek, arab yi xamuñu woon jëmmi at yi, mënuñu ko woon a xam. Ci misaal, bu ñu mësaa bëgg a wax at sàngam, lu mel amul fiil, amul fiil, noonu la ñu war a xamee, mooy at mi nga xam ne ci la Abraha jógee pour bëgg a màbbu Kaaba ga. Noonu lañ ko daal xàmmee, ahdaas yay am ca biir at yooyu ca lañ koy xàmmee. Waaye bi Seydina Omar ñëwee ba def lii, ci lañu tënku nag, tënk bu wóor nag, di xam at yi ni mu tëddee ak ni mu mel. Kenn ku ne xam na ne giiri arab yi avant l'islam di ñëw, ay xeex ak yu mel noonu rek la ñu daan def. Waaye bi ñuy xeex ak bi ñuy def yooyu yëpp, teewut am na ay weer yoo xam ne moom daawuñ ci xeex, comme ni ma ko waxee, muy sil qa'da ak sil xijja ak muharram, muy ñetti weer yoo xam ne moom dafa toftaloo, moom kenn du ci xeex. Ba ko ñeenteel mooy rajab, waaye rajab xam nga xaw naa sore ak ñoom tuuti. Ñoom nag léeg-léeg dañu daan am ay problème ci loolu, ndax bu leen fekkee ci xeex, ci misaal, bu dee muharram, dañuy soppi turu muharram, daal koy tuddee nag muy safar. Dañuy jël safar Def ko mu nekk muharram, jël muharram def ko muy safar pour ñoom seen intérêt, pour ñu mën a xeex rek. Moom la Alxuraan di wax ne innama nasiyu ziyaadatun fil kufr yudillu bihi allazina kafaru yuhillunahu aaman wa yuharrimunahu aaman. Alxuraan bi ñëwee nag ci la ko taree wax ne mbir yi nañ ko bàyyi àddina jamono ni muy doxee, nañ ko bàyyi ci mu demee, waaye nag bu leen jël loo xam ne dañ ko araamaloon ngeen ba ko daganal ci kemtalaay seen intérêt yi mel noonu rek. Kon Seydina Omar bu ñu defee loolu dafa bëgg a ràññeet le lislaam, maanaam ñu xam ne lislaam diine la joo xam ne nii am na alaaqa ak ñoom, ndax ginnaaw weer yi ci misaal comme Ramadan même tur bi moom la jël, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ak weer yi nga xamee ne nii moom la ñuy aje muy sil qixda, sil xijja ak muharram. Yooyu yëpp doon ay weer yoo xam ne nii day dugg ci biir li lislaam andi. Moo tax Seydina Omar ci xereñam mu sukkandiku foofu, tënku foofu, ndax xam ne ne taqwim bii moo gën a méngoo ak li lislaam andi. Taqwim bii arab yi amoon moo gën a méngoo ak li lislaam andi, moo tax mu jël ko. Waaye demul jël miladi bi, demul jël farisi wala sini, waaye dafa jël bi arab yi andi te mu am rapport ak lislaam mu andi ko. Loolu lépp kon day dugg ci ak xereñal boo xam Seydina Omar am na ko. Kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xam ne tënkoon nañu ko ngir bëgg koo waxtaane ak mbokk yi, te mu jëm ci al huwiya islamiya. Ñu def ci baxs boo xam ne nii fa ñu jëlee baxs bi rek nañ ko leerale noonu rek lañ ko andee. Lu bari ci ñi ciy wax day mel ne dañ ko wutal ay arkaan, muy al aqida wal luga wal xadaara wa taarix wa saqafa. Moo tax ma tënk ko noonu, benn bu ci nekk ma leeral ko noonu ma ko leerale. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Cheikhuna Al Xadim, di siyaare ñëpp ci bis bu tedd bu mag bi nga xam ne ñi ci jëm di ko waajal, di ñaan suñu borom mu àggale nañu ci ak jàmm, te lépp loo xam ne yéene nañ ko ci jëf rek, bokk taalib yéene ko ci jëf, suñu borom àggale yéen yëpp. Di ñaanal ki fi nekkal Sëriñ Tuuba di Sëriñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi bokk yëpp, def jàmm ci réew mi. Di sant daayiratu Qurratul Ayni ci nii ñu boolee ci liggéey bi, ndax wax naa ko sëñ Abo, nee naa ko dugalaat nga ñu ci daara, ndax ku la def loo waxtaan rek day mel ne bëgg na sa xam-xam yokk, ndax il faut nga dugg ci téere yi gëstuwaat yu mel noonu. Te ne daanaka da ngay gis lu ko rek ba dana koy xaw a jokkuwaat ci wàllu xam-xam. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, leen ci sant, di ñaan Yàlla mu barkeel seen liggéey. Kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Loo xamante ne si moom la yanu ci maanaa rek, maanaam indi na ko leeral ko bu baax a baax, leeral boo xamante ne si bu yomb la lool, te mel na ne mbooloo mi diglu nañ ko bu baax a baax. Loolu mooy wane ne li doon wax kon àgg na ci ñoom. Xam naa ne li nga xamante ne si moom lañ ci yokk du bari lool, ndax moom mel na ne tomb yu baree bari laal na ko. Bu bëgg a taaliq bu ci nekk nga defal ko taaliq boppam, da nga jëlaat waxtu bu baree bari. Waaye bi mu ci mujjee nga xamante ne si mooy yem ci at taqwimul hijri, day taarix bu am solo, taarix boo xamante ne si war nañ cee delloo siwaat suñuy gis-gis, gën koo fonkaat, xam ne ko ni mu toll ci lislaam, waaye ni mu toll ci at tariixatul muridiyya, ndax nañ ci ràññi koo. Daanaka ci at tariixatul muridiyya rek ñoo ci dese, ñoo ko dese léegi. Taarix hijri yi ñoo ko gën a fonk. Loolu di wane sëñ bi jox gi mu ko joxoon yitte lool, nga xam ne mag ñi njëkk ñi àgg nañ ci buñ daan bind bay wax année sàngam la lii am ak yooyu yëpp, daanaka duñ ko def ci ati tubaab, te teewul xamoon nañ ko bu baax a baax. Kon dafa mel ne xaaj bi mujj rek ci lay taaliq rek ngir mu jeex, ndax yi ci des yëpp ci nekk am na solo boo xamante ne si boo ko bëggee baax dana metti. Waaye ab taarixul hijri bi nga xamante ne si moom la mujj laal, day taarix boo xamante ne si boo gisee mag yi, mag ñi nga xam ne ci fii lañ yaroo wala bu Sëñ Tuubaa yar leen, da nga gis ne ñoom ba tey sax at yi nii, ati tubaab yi, ati milaadi yi taxul ñu sawar ci loolu. Boo leen laajoon tey jii sëñ diw kañ la fi jógee, ay wam sasi nag, tal sasi nag, yooyu lañ lay wax, ay 1900 nangam ak yooyu di ko wax, te ati tubaab gis ngeen ni siiwee. Loolu tax na it maanaam Mboolem taarix hijri yi boo gis ñu di ko def, màggal yi ngay gis fii yi ci ëpp, da ngay gis ne ñu ngi koy jàpp ci taarixul hijri yi. Loolu daanaka boo taarix yu bari wala jullit ñu bari léegi boo gisee seeni xew-xew yi ci ëpp léegi tàmbali naa def ay samedi ak dimanche ak yu demee noonu ak 1900 nangam ak yooyu. Maanaam daal bokk na ci civilisation alxadaaratul islamiyya moom yi mu ci wax yëpp am solo bi, waaye rawatina bu mujj bi nga xamante ne si ak taarix al hijri yi ci lay wax, muy loo xamante ni si lu mat a bàyyi xel la, gën koo xamal bu baax a baax. Bokk na ci liñ ci mën a ràññeel rek, maanaam comme Sëñ Tuubaa ni mu ci daan dundee. Li jiitu Sëñ Tuubaa moom ak lislaam yooyu sax mën nga koo leb, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam rek ni mu ko fonke woon, nga xam ne fu muy bind da cee amoon ay tënk boppam. At mu nekk daa mel ne moo koy dateel boppam, te doo dégg muy tudd année tubaab wala yu demee noonu. Comme biñ ko yóbbee Njaaréem, da ngay dégg mu naan: raamu masiri ila Jurbel lana lashashin law alimu sirra ma fi sayri ma raamu, yu demee noonu. Da nga gis it mu ci nga dégg lu bari muy tudd jaysun 1313 wala jay sasin laa bëgg a wax. Léeg-léeg nga dégg muy wax lu baree bari ak sasin wala yu demee noonu, di ko tënk-tënk yu baree bari. Léeg-léeg mu dem ci sax defe ko noo xamante ne si du jëfandikoo ci ay nombre, waaye ay lettre lay jëfandikoo, comme ama shahidna karama, ama shahidna karama ak yu demee noonu. Kon ak taarixul hijri bi nga xamante ne si moom la mujjee, daanaka ci la ñuy yemale taalam bi yëpp ngir ak am njariñam ak sàggane buñ ko sàggane léegi ak mag ñi njëkk ñi fonk buñ ko fonkoon. Ba léegi dañoo seetlu ne sax yu xoromu day xew, comme niñ koy waxee, dañoo nekk ci jamono joo xamante ne si àqdi bi ñu nekk muy 10 at yi, lu bare bari ci mag yi nekkoon Sénégal ak mag yi murid yi daal dañ ciy am ay xew-xew. Maanaam bu ko defee léegi loolu mooy seeni centenaire. Da ngay dégg lu bare bari nag léegi yàq gi ñu tubaab yi yàq ba faaleetuñ at yële, ba ñu bare bari duñ ko xam sax. Da ngay dégg ñu naan at sàngam la sëñ diw ba mu defee nangam ci lay am 100, ba mu defee nangam ci lay am 100. Te boo seetee yooyu yëpp ñu ngi koy datee ci ati tubaab yi. Te bu fekkee da nga ko yóbbu ci année yi hijriya yi, da ngay gis ne 100 at yi weesu na, maanaam mat na bu yàgg. Comme li Sëñ Tuubaa wax ci bayt woowu la sasin jooju noonu, nga xam ne mooy tolloog 1912. Fi ne bi mu waxee ne Njaaréem ñu ngi ma fa yóbbu 1912, luy tolloog 1912 nga xam ne la sasin la wax. Boo seetee bi 100 at yi ak seen ñu ngi ko màggal ci 2012. Te ku ne xam na ne 100 at dana jiitoo ci ati milaadi yi, dana jiitoo lu mat 3 at, alal aqal dana jiitoo, maanaam année yële, année yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daan date muy année hijriya yi, dana am 97 ans, bu am 18 ans, 19, maanaam moom dafa néew, moo gën a néew année milaadi yi. Loolu nag su boobaa day tax moom 100 at du matagum, wala mu mat ba ëpp laa bëgg a wax sax, mu mat ba ëpp ba tegal, nga gis kuy doog a feetu di wax ne 100 at wala yu demee noonu. Maanaam te loolu lu am solo la, alxadaaratul islaamiyya bari na fi yoo xamante ne si di ko sàmm dafa am solo loolu. Da nga gis ci xew-xew yi xewoon ci yoonu murid yi ci ëpp, am na yu bare bari yoo xamante ne si at yi ñu génn bu yàggul la am 100 at wala at yi ñu jëm. Da nga gis ne ñun sax ñoo ngi tàmbalee soppi ko ba koy date ci ay ati tubaab, te loolu mag ñu njëkk ñi dañ koo bañoon lool. Te xam gi ñu xamoon ati tubaab yéeme na, ndax ilmul falak ak yu demee noonu, lépp loo ci yëngu, moo xam calendrier nga ci def wala yu demee noonu, luñ ci mës a liggéey rek dañ daan sukkandiku ba tey ci année milaadi yi, waaye daaw tax nit tudd ko. Kon sëñ bi mel na ne wax gi mu ci wax, wax ju am solo la, war nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp. Te loolu njëkk mouridisme di taxaw it moo doonoon suñuy civilisation islamique, maanaam moom boobu lañ amee woon. Da ngay dégg ñu naan weeru wolof. Weeru wolof boo ko déggee mooy weer wi nga xamante ne si mooy weeru lislaam ba tey. Kon loolu xam naa ne wax ju yaatu la, wax ju yaatu yaatu la. Mënees na cee def ay waxtaan yu yàgg-yàgg, te damay bañ jël waxtu kenn koo xamante ne si war na cee barkeelu. Waaye loolu wax ju yaatu yaatu la. Te mag ñu njëkk yi, mag ñu njëkk ñi fonkoon nañ ko lool. Lu mat di bàyyi xel la. Xam naa waxtu wee xat, waaye maa ngi doon, te Sëñ Tuubaa yi daf ko daan digle ne dee leen gën di tënku ci weer yi nga xamante ne si mooy weeri wolof yi, muy weeri lislaam yi, daana ko dénkaane bu baax a baax. Moo tax ku mel ne Sëñ Mbàkke Buso sax, Sëñ Tuubaa moo ko taw ji, maanaam ngir calendrier ngeen di gis ak ñi koy def ci hijriya yi demee noonu yëpp mu koy def, loolu moo ko ci jox ndigal. Moo tax ñoom mag ñu njëkk ñi daan nañ def ay xasida sax ngir lañ naan taarixul wafayaat, tam tënku ci hijriya, maanaam ñi di ko bàyyi xel bu baax a baax ngir bëgg rek ndaw ñi mokkal ko, xam ne diw ci année bi la fi jóge ci atum lislaam, waaye jógewul fi année bi ci atum tubaab niñ koy waxee. Loolu mag ñu njëkk ñi def nañ ci ay xasida yu baree bari yu am solo, yoo xam ne sëñ bi wax gi li mu wax solo gi mu am solo tax na bëgguma cee dolli lu bari ak di leen fàtte loolu mu waxoon di ko yàq ngir wax ji am solo gi mu am solo. Waaye ci gàttal rek, mag ñu njëkk ñi seen yeewu, boo demee ci Taarix sëñ Mbàkke Buso def na ci ab xasida, taarixul wafayaat yi. Da nga gis boo xamante ne si danaan: tuwuffiyal waalidu ama shubba say'an an zikri umrihi wa qiila kunhu hay, kunhu hay. Nga xamante ne si maanaam année noonu la ko defee, daal di defal ku baax ci boppam, moom la ci jiital, defal ko sëñ Busoobe, defal ko sëñ ay njabootu sëñ Mbàkke Buso, continué ko, ñu defal ko sëñ Basiiru, defal ko sëñ Mulaay, sëñ Alaaji Mor Fatou Touré, defal ko sëñ Masamba, defal ko Cheikh Ibrahima Fall. Yooyu yëpp nga xamante ne si boo doonee gone dañ la ko daan mokkaloo ngir bëgg ku ne nga xam at mi fi jógee, ndax loolu ñun xamaguñ njariñ li, ndax yoonu murid ba mu sosoog léegi dafa yàggagul. Bu la nit waxee ne la sëñ diw moo ma nettali lii, su fekkee la mu wax du noonu, da nga koy teel a xam ca saasa. Waaye danañ dem ba jëmmi jamono, bu fekkente ne Yàlla may na ba ay sëtaat sëtaat dikkaat, su boobaa nit dana wax ne sëñ diw nee na ma, te kenn du xam ba xam li mu wax dëgg la am déet. Lu dul ne day sukkandiku ci taarix yooyu ñu doon wax léegi, sëñ bu nekk ñaata at la dund, ban at la fi nekk, ak mook diw ndax war a mën nañoo gisee, ak ndax fekkante nañ ci jamono ak yu demee noonu. Comme nañ ko xamee ci ulamaul xadis, ni ñu koy defee lu bari, bu ñu nee diw nettali na ab xadis ci diw, ñu xool ba xam ndax fekkante nañ ci jamono wala yu demee noonu. Loolu lépp mag ñi préparé nañ ko. Xasida bi mi ngi fi, bëggoon naa koo jàng, waaye xam naa ne damay bañ li sëñ bi wax am solo gi am solo ngeen koy fàtte. Xam mel na ne sëñ boo dafa wax ne njabootu sëñ Majaxate Xariloo ñoom lañ tudde woon bis bi. Ñoom it xam naa du ñàkk war nañ cee yëkkati ay kàddu. Mel na ni kii wax ci seen bi moom la ñuy wax sëñ Basiru Touré, sëñ Basiru Touré. Kon temps bi gàttal nañ ko lool, ñoo ngi koy jégalu bu baax. Waxi sëñ bi moo am solo, am solo boo xamante ne si liñ bindoon sax jotuñ cee wax, ndax bañ koo yàq rek. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax te di ko gërëm, ndax ni mu ko tanaawule am na solo lool, jariñ nañ ci lool. Mbooloo mi yëpp yi yaakaar naa ne jariñu nañ ci lool, mën nañ koo jël mu di ay leçon. Am na loo xamante ni si sax moom it war nañ cee gën a yaatal, muy col yi, surtout col yi. Alxadaaratul muridiyya maanaam dafa am. Waaw, waaw. Col yi sëñ bi doon wax yi, wax na ci lu am solo lool. Réew moo dem, ña fa dëkk, jamaa bu mën a bokk wala diine ju ñu mën a bokk, seenu col moo leen moom, boo ko xoolee rek xam ko. Suñ fii it ñu bokk muy Tuubaa, tey dëkk boo xamante ne si ab murid moom ku ko gis moom it ci colam rek moom xam naa da koo tënk, jotu ci ak seen noonu sax, waaye junj na ko, war ngaa xàmmee kii fa mu bokk. Loolu nag ñu baree bari bu leen Yàlla nattoo ñu dem ci yeneen réew, moo xam réewi tubaab lañ wala réewi naar, ñaari suñ dikkee yooyu la ñuy njëkk a tàmbali di ko xeex, teg ne bokkul ci lislaam, te ci lislaam la bokk, ndax léeg-léeg lislaam day jëfandikoo lu baree bari al urf. Léeg-léeg nga gis mag moo xamante ni si day doon muxaafis, day doon ab conservateur bu mag, dugam lu dul la fi mag ñi bàyyi woon. Su génnee ci lenn ci dëkk taax yi wala yooyu, su gisee imam sol ab costume wala yu demee noonu sax, da ngay gis mu bañ koo jiitee na ndax pantalon la sol. Su fekkee ne da ngay dégg ñu leen di ku koy sikkal sax naan dañoo kaw kaw wala lislaam xamut yooyu wala yooyu, fekk yow li nga bëgg a imposé fii, la nga gis ci réewum jàmbur ba bëgg koo indi fii, moom la nit ñi nangu, te su boobaa ñuy nekk ci dëgg. Loolu lépp di yu mat a bàyyi xel. Defe naa ne miin nañ loolu ci ak col yoon ci yoonu murid, col yoo xamante ne si da ngay gis ne ñi ko fent ci yoonu murid lañ bokk, wala ñi ko daan sol bañ leen ciy toppandoo. Moo xam bàyyi laan dem, moo xam ni Sëñ Jean bi mi daan solo la, moo xam yeneen sëriñ yi niñ daan solo. Daanaka fu nekk am na ak colin wala kaala yu ñu leen xàmmee. Loolu lépp kon yu mat di sàmm la ba tey, ci diine la bokk, ci suñu xadaara la bokk. La nga gëm dëgg-dëgg ba la ko nit a màbb, yooyu lay njëkk a màbb ba noppi, ba amatoo foo teg sa tànk, mu doo koo màbb. Kon sëñ bi dafa wax ay wax yu bari yoo xamante ne si bu waxtu wi yàggoon, bu ci nekk rek mënees na cee dugg indi ci wax am solo, waaye xam naa ne mel na ne li des ci noddu bëreetul, kon xam naa dañ ko yemale foofu. Dafa mel buñ noppee sëñ Bassirou Touré, xam naa nee nañ bu ñu julee timis ba noppi du tax mu tas, dañuy àggale. Kon su boobaa lay dikk. Jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ.